Chérif.
Jërëjëf Fati, comme ni nga ko waxee, ñu daal di daal rek Ablaye Cissé, ñu nar a waxtaanee ak daanaka ñetti ponk, muy actualité boo xamante ni moom moo lëmbe Sénégal ak àdduna bi. Bi ci njëkk mooy li xew ci wàllu politique bi, APR, Moustapha Cissé Lo mi nga xamante ni dàq nañ ko. Beneen bi mooy Organisation mondiale de la santé bi nga xamante ni daanaka kon la africain yi doon bëgg ngir ñëw xool ne say def ba ñun li nga xamante ni kon moom mooy garab yi meññee fii ci Afrique, ndax mën naa faj corona bi. Ba tax na sax wax ngeen ko sànq ci journal bi, professeur Daouda Ndiaye min copte ci comité bi ngir ñu xool essai clinique yi ak tamit lu ni mel, ndax artémisia bi indoon na fi coow wàllu industrie pharmaceutique, nag la Afrique di moomee boppam ci wàllu garab, ndax am na garab bu ngeen ne manqué na te boo sàgganul mu jógee fii ci Sénégal. Loolu lépp ñu bëgg ko waxtaane, ak également remaniement ba nekk fële nga xamante ni moom mooy ca France. Am na ay coppite, rawatina ki nga xamante ni kon moom mooy ministre de la justice di Éric Dupond-Moretti bi nga xamante ni kon avocat bu mag la woon, ñu tabb ko nag mu nekk garde des Sceaux, wante daf mel ni yëngal na magistrature fële ca France. Ablaye Cissé bi nga xamante ni moom daanaka am na benn wala ñaari tànk ca tugal ah laay.
Waaw, am na luñ ci xam de, wax dëgg.
Léegi laay bi fi ñu bëgg a commencé mooy wax nañu ko fii démb, mais ba léegi am na ay développement, muy Moustapha Cissé Lo, ginnaaw bi APR dàqee ko ca parti bi, Assemblée nationale génn benn communiqué, ñoom it regretté ko, ñaawlu ko, ba sax am ñu naan ndax duñ dem ba mu ñàkk poste député, même si sur le plan légal loolu nee nañ yoon yi moom dafa may mu des fa, parce que moom démissionné wu, jëlul initiative démissionné ci partem comme ni ko constitution bi ak règlement intérieur bu Assemblée nationale waxee, mais partem moom moo ko dàq. Coow loolu lépp lan la la wundu lay?
Waaw, xam nga li ñuy njëkk a wax te baax na ñu ci ñu koy fàttali. Saaga du délit. Injure publique moom la ñuy viser, maanaam saaga boo xam ne siiwal nañ ko. Chérif ak Cheikh Tidiane mën nañu wéet waxante lu leen neex. Ñun bi ñuy nekk xale sax dañ daan fowee ay saagante, ñu naan la saaga du taq ci kenn. Def naa baat boobu dëgg la. Maintenant saaga boo xam ne siiwal nañ ko, mu forox ci suñuy nopp, loolu la ñuy ñaawlu, loolu mooy délit bi, injure publique bi. Muy indi ay notions yu bëri nag, affaire Moustapha Cissé Lo bi, parce que mënuñu lijjanti saaga bi te lijjantiwuñu lu tax mu nekk ci penc bi. Allah kulli xaal mënuñu koo ñàkk a wax. Mais da ngay seet tamit beneen. Boo jógee ci saaga bi ci boppam, da nga naan lu tax bi yoon et pas yeneen yoon yi, parce que ku ne xam na nag ni du fi guléet ci jëmm ji nga xam ne nii moom la ñu joxoñ. Daanaka marque de fabrique am la woon, te presque pratiquement sax dañ ko doon encouragé ci saaga yi, bu dee ay saaga adversaire la, bu dee ay saaga ci biir camp bi nga xam ne nii foofu la bokk. C'est pas la première fois. Donc lu tax bi yoon et pas les autres fois? Mais li muy indil APR, defe naa ne loolu lu am solo la pour ñoom ci seen biir. Dañoo ubbi boîte de Pandore, parce que ëllëg sañ nañoo njort ni ci seen biir saagante am na ci yeneen i personnalité entre ñoom. Léegi bu keneen siiwalee ni Farba Ngom tam jot na maa saaga, comment on fait? Wala dañuy yaakaar ni bii moo gën a garaaw, bële garaawul? Bu keneen siiwalee ni ci jamono am na ku ko saaga woon ci audio, te loolu sañ nañoo njort ni am na ci kujje politique gi, lu nekk am na fi. Comment on fait? Wala dañuy yaakaar ni rek bu Moustapha Cissé Lo bi moo gën a garaaw yeneen yi? Bon, am na ñuy wax ni li tax mu garaaw mooy def ci tudd ñeneen ñoo xam ne ni, mais loolu def naa ni y a pas de hiérarchie dans le mal. Bu nit bu dara xewee, ñu ne njombe la, baaxul sax ñuy taxaw naan bii moo gën a garaaw wala bële, yépp dañ koy yemale rek, teg ni jaaduwul, jaaduwul.
Mais Ablaye, est-ce que parti bi loolu ngay wax noonu gisut ni xëy na njort ni ma ngay ñëw moo tax mu dànkaafu? Ndax boo xoolee communiqué bi, article bi ne dàq nañ Moustapha Cissé, ci suuf nee nan bépp militant boo xamante ni waa yenn doxalin yi aussi ñu ngi lay artu.
Waa, noonu rek lañ ko mën a móolee. Parce que ñoom ci seen bopp xam nañu ni laaj bi leen di dab mooy lu tax bi yoon. Donc ñoom dañuy artu pour bu mu amati. Mais loolu li tax muy am mooy dañoo yàgg a seetaan, te problème bi foofu la nekkee.
Dañoo yàgg a bay bayal.
Dañoo yàgg, non, et puis dañ ko yàgg a encouragé sax loolu entre ñoom.
Mais là, ils ont frappé vite, fort et très vite.
Bon, en général, commission de discipline bi, ñu ngi fàttaliku le cas Moustapha Diakhaté, ça s'est passé aussi de la même façon. Je pense que commission de discipline bi moom, loolu mooy principe am. Bu ñu ko saisiré, gis nga ko, président ca Kenya la nekkoon, wax leen ñu réunir, ca la ñu réunir, saa si lijjanti ko. Donc je pense que c'est pas assez original ni ñu dàqee Moustapha Cissé Lo. Commission de discipline ñoom noonu lay doxee, bëriwuñu, c'est facile à réunir, sept ou huit personnes, c'est facile à réunir. Et puis li leen kilifa gi digal moom la ñuy def, parce que Bu ñu fàtte ni président parti mooy convoqué comité de discipline bi. Moom moo leen sasoon sax ci kaawu Moustapha Diakhaté. Def naa moo gënoon a compliqué sax kaawu Moustapha Cissé Lo bi, parce que kaawu Moustapha Diakhaté, c'était tout des opinions ak yooyu positionnement bu mu jëloon. Bii, les faits sont caractérisés, ñu jàpp ni loolu moo tax ñu koy àtte pour daan ko, pour génne ko parti bi. Mais mën na leen a jural leneen loo xamante ne nii ñoom séntu wuñ ko ñu jël, te loolu nag mooy problème.
Mais justement, Ablaye, yaa ngi naan mënees naa njort ne yeneen saaga amoon na. Waa léegi tey bu audio yooyu génnoon, ku ne xam ne réseaux sociaux yi ak gars yi ni ñu gaawee tey jii, bu ñu xëyoon rek yeneen audio yu xaw a mel ni fuitewaat, lan la war a jural parti?
Fatick, da nga yaakaar ni audio du génn? Audio kay dina génn. Loolu moom, allah kulli xaal, am na loo xam ne dana génn, parce que règlement de compte yi tàmbali na. Et puis li jafe pour ñoom régler ko mooy comment on fait bu amaatee, parce que doo jàpp ni bu Moustapha Cissé moo gën a garaaw yeneen yi ñëw yëpp, donc nañ ko tegee wet. Maintenant seen artu bi, Cheikh, c'est vrai ni ñu dànkaafoo ci communiqué bi mooy bu mu amati. Est-ce que nag nit ñi dinañ leen ko déggal? Parce que ci kujje la ñu nekk, ku nekk fi mu toll nii boo mënee yàq sa morom. Xam nga fii ci kujje gi léeg-léeg da ngay gis, surtout ci APR par exemple, soo buggee xam lu ñaaw ci, je donne des exemples nominatifs parce que moom mooy gën a yomb, boo bëggee xam lu ñaaw ci Diouf Sarr, xam nga ni ci Moustapha Cissé Lo nga war a dem. Soo bëggee xam lu ñaaw ci diw, xam nga ci ki nga war a dem. Ñoom ku nekk guuxal na sa morom loo xamante ni nii peut-être bis bu ko yàbbee mooy indi situation bi nga xam ne ni moom lañ nekk nii.
Waaw, mais aussi je pense que tamit xawma autorité, je dirais même pas les autorités, mais utilisation réseaux sociaux yi tamit foog ñu xoolaat ko, parce que comme ni nga ko waxee sànq, nit mën ngeen wéet ngeen waxante lu leen neex, mais pourquoi saaga ci audio enregistré ko comme si da nga ko destiné pour siiwal ko nit ñi jot ci?
Genre guet-apens.
Non, mu loolu mooy waxi ñaari nit. Moo tax injure bi du moom la ñu visé. Ñu wét ci néeg saagante waxante lu ne, ñun la engagé. Te ni ñu koy waxee, saaga du takk ci kenn, mais à partir du moment mu nekk ci penc mi, loolu la ñuy visé. Te nag wax dëgg fa yàlla, ñaari nit am nañu droit waxante secret boo xam ne ni ñu koy waxee, ñaar xam ne mais ñett xamuñu.
Ak trouble à l'ordre public.
Am nañu droit tëju waxante loo xam ne du yow du man, bëgguñu mu génn. Te loolu ku ne am na ci droit. Précédent bu dangereux la ñu ubbi. Bu ñu nangoo boo waxee nit wala nga yónnee ko vocal mu tontu la, ëllëg ñu siiwal ko. Parce que loolu quand même mënul nekk.
Waaw, loolu kii bi fi ma bëggoon kii mooy communiqué Assemblée nationale bi nga xam ne génnoon ko, wax nañ regret, ñaawlu ko lu ni mel, parce que parti bi moom bind leen ndax Cissé Lo da leen koy dàq ci assemblée, dañ leen léegi dañ koy bàyyi groupe parlementaire bi ak bureau Assemblée nationale. Est-ce que loolu aussi nekkul ci processus boo xamante daal bëgg nañoo tàqali ko ak moom?
Non, xam nga fii li gën a nekk problème mooy doxalinu institution yi, parce que nag Assemblée nationale mënoon na bañ a sori ci yëf yi en tant que institution. Wax dëgg fa yàlla, député bi bu waxee it li mu wax moom la engagé. Bu ñu ko sanctionné ci parti ne voilà, vraiment dépendrul ci ñoom.
Defee wu ko ci biir assemblée
Defu fi loo xamante ni luy gàkkal maintenant di wax ni saaga yi dafay gàkkal Assemblée nationale. Bon, loolu sur le plan moral rek, mais jugement bi vraiment, jugement bi sur le plan pénal, defe naa fi mu nekk rek mooy ci diffusion bi, ñu diffuser ko mu nekk injure publique. Assemblée nationale vrai wax dëgg fa yàlla mënoon naa maandu ci li nga xam ne nii conflit interne la APR ci entre ñoom.
ci part
Mais nag dañoo xam ni
Ouais, et surtout que c'est pas la première fois Moustapha Cissé Lo saaga na fi ay opposants.
mais ci biir penc bi la ñuy saagante.
Saaga na fi ay opposants, da
Donc comment on fait?
Dëgg la,
def vidéo toog di saaga
xeex
Waaw,
ay opposants,
xeex ci penc bi.
bu ñu xeexee ci biir Assemblée nationale, est-ce que loolu Assemblée nationale daf leen di dàq?
mais
Non, mënoon na cee maandu vraiment, moo gënoon rafet.
dëgg la, dëgg la.
Mais dañoo xam ki joxoñ.
Mais ci loolu comme institution yi dugg nañ ci ñuy wax mbirum république, xam naa dinañ ko gën a yaatal ak suñu invité ci kanam. Mais ci loolu aussi am na beneen institution muy justice. Comme dem na, demee na nii kay, dem na ba kii, lan moo ci war a nekk taxawaayam?
Justice bi dafa yàgg tàmm xaar ñuy joxoñ. Buñ ko joxoñee mu def, bu ñu ko tënkee mu taxaw ci. Def nañ ci jotaay bu am solo fii, Chérif, suñu benn édition spéciale sur les réformes judiciaires. Li ñu gën a wax mooy, c'est vrai, parquet bi, procureur dañuy jël ay initiative di def wala ñu koy defloo, mais foofu du problème bi. Problème bi mooy li ñu koy tënk ci mu bañ a def, parce que bu fekkoon dañ koy defloo lu war a enquête mu enquête, ok, parce que lu mu enquête bu dee daan war na ci am, mën nañ daan. Mais li ñuy téye loxoom ci fu ñu war a enquête, ñu ne ko déet, fii moom bàyyil mu sedd, fii Cheikh la, suñu waay la, bàyyil mu sedd. Loolu moo gën a nekk problème ci biir réew mi. Ci lii mënoon na ci. Mais c'est vrai que nag dañuy xaar, parce que ki ñu saaga su porté wul plainte, Peut-être que yoon mënu ci xuus. Voilà, loolu la quoi. Ki nga xam ne moom lañ saaga, moom la ñu atteinte
Mais communiqué bi, communiqué bu Assemblée nationale mi ngi wax ni ñooñu ñu saaga.
Non, Assemblée Assemblée nationale, wax dëgg fa Yàlla, bi yoon moom, waaw, dañoo xaw a wat a taxas wet quoi.
mën nañ ko yóbbu ci yoon.
Waaw, parce que imaginaire bu doon entre député opposant la, mais dañuy seetaan, dañuy nekk sax ay xaxataay à côté, duñ ci sax dugg. Imaginaire bu doon waa groupe parlementaire Parti démocratique wala ñeneen, imaginer nga Assemblée nationale di ci dugg sax di ci wax, dañuy toog di seetaan kay, di leen yéene sax ñu tas.
Muy lu am solo.